It makes me happy to meet you this evening on the Banlieue Fësël TV, mesdames, messieurs, amis très chers internautes. Bonsoir et bienvenue dans votre émission L'Art sur nos écrans. Tout ce qui nous entoure, c'est de l'art et que l'art de parler n'a pas de secret. Tarkala machallah. Tey nag, comme nag sunu seen émission L'Art sur nos écrans, dañuy dem xool ñi nga xamante ne ay ndaanaan lañ, ay artistes lañ yoo xamante ne ils sont hors pair. Fii nag lañ ñëw tey daal si fekk ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté si Pikine, ndaxte sa belle voix nous fait voyager un peu partout dans le monde. Il est stylé naa ndeysaan. Su ma naree wax lépp rek day ëpp. Tafa, ma bàyyi la nga nuyoog mbokki internet Banlieue Fësël TV gannaaw ba ma la nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi may seetaan ñëpp, di nuyu waa Fësël TV bu baax a baax a baax, di la jox sama wàcc waaye yow sama rak, sama xarit international bi. Waaw, béggewaat bu wér a wér.
Ndeysaan, mu nekk Tafa Lay. Yaakaar naa ni mu nuyoo rek ngeen war a xam ne ndaanaan moo nuyoo, ndaxte musique boo si nekkee da ngay am loo xamante day ñëw si yow naturellement te doo xam lu mu demee noonu. Tafa nag, tey Banlieue Fësël TV moo la seeti. Ñu gëj laa gis si ay réalisation. Sénégal namm la, Dakar namm la, banlieue namm la, say fan sa namm la.
Waaw, loolu dama koy rafetlu. Banlieue Fësël TV bu ñëwee seet si Moustapha Lay rek war na, ndax ñun amuñu lu dul Pikine, te ay doomu Pikine lañu. Fan si yeeg am di jàmm yeeg soppe yi maa leen gën a namm, te xam naa ni du yàgg dara, bientôt dinañ jàkkaarloo, te buñ jàkkaarloo ñu xam ni wax amul.
Xam naa ne buñ jàkkaarloowee rek, ku munta déglu musique dëgg da ngay dem ba Càkk Njaay. Ñu ñëw si événement bi Sénégal di pare, Dakar di ko pare, xale yi di ko sàjji. Fu ma dem, xale yaa ngi dem si Marème mu Sëñ Fàllu, ñi di dem seeti Ibou Maquette Choose pour mën a waajal la 14. Tafa, la 14 luy xew?
Waaw, le 14 luy xew mooy benn date la, incha Allahu rabbi, ñu ànd ceeg ñu ci war a àndal, muy sama staff ak samay conseiller. Ah, ñu am date nag, fan la xéewal, incha Allahu rabbi. Maa ngi waa wax nag doomu Pikine yëpp, 100% yëpp ñu fa fekk. Bu ñu ñëwee nañ xam ne cin bokkul cafin, maa fekk suppu kànja ñànki tang rek ñoo leen boole, waaye bu ñu ñëwee nañ xam ne lépp dëgg la.
Di ko ziare baax a baax moom am ndaw cin bokkul cafin. Tafa, ñu gëj laa gis ci ay réalisation, nga ñëw le 14 novembre. Pourquoi pas ngeen taamu le 14? Parce que weekend bi passé gis nañ gars yi di def seen première sortie, daal di koy toj ba yow sax gis nañ sa présence fële nga xamante ne moo nekkoon soirée Baba Mbengue bi amoon le 17 octobre xewal. Pourquoi le choix le 14?
Waaw, pourquoi choix le 14? Le 14 dafa nekk date boo xamante ni dañ cey toog waxtaan ak ñi ñu war a waxal, ñu waxtaan ceeg staff bi, ñu joxe accord, ñu ni le 14 baax na. Te ku yor du sëxët, te olof nee na tepp tepp moo gën yuréet. Te le 14 bu ñu ñëwee nañ ñëw ak yeneen feem, nañ xam ni Gile ñëw na ak yeneen i feemam, incha Allahu rabbi.
Ndeysaan, Aïcha, mi ngi noonu. Le 14 bu ñëwee dinañ xam ni Gile ñëw na, parce que Sénégal ko namb, quoi qu'on puisse dire, waaye tamit banlieue moo ko namb. Léegi nag Tafa, balaa ñu ñëw si le 14 bi, ñu toog 7 ou 8 mois yoo xamante ne nii Sénégal dañoo namb ambiance, artistes yëpp daal di lëlu, daal di dugg dugg seen i coin di liggéeyaat. Tafa, durant 7 ou 8 mois yooyu noonu, lan la Tafa lay doon def ak lan la réserver gars yi?
Waaw, xam nga jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Corona bi dafa ñëw impacté ñu ñëpp, waaye sant Yàlla rek, ndax olof nee na fekke moo waral jàmbat. Waaye durant bi ñu toog yëpp, ñi ngi liggéey, ñi ngi gëstu, ñi ngi bind, ñi ngi def li ñu war a def. Li des nag dañ koy jël bàyyi ko ci loxo Yàlla, incha Allahu rabbi. Di woo ñëpp nag le 14. Le 14 bu ñu ñëwee nañ xam ni li ma wax léegi rek, cin bokkul cafin.
Dëgg neexul. Xam ngeen ni xale bii dafa waane, macha Allah, waaye doom Pikine la, waaye tamit nekk na koo xamante ne ni yaram ak tegginam, lépp lu mu am si àdduna rek moo ko may. Dafa si diggante ak artistes yi, parce que gis nañ ne artistes yi buñ xewlee nga daal di def teew, daal di ambiance, def première partie.
Waaw, artistes yi jàmm rek laa seq ak ñoom, ñoom ñëpp samay frère lañ Pikine, ndax ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Loolu laay wax chaque jour. Ñoom ñëpp ku ci nekk rek, li ma seq ak yow laa seq ak yow. Boo xewlee ma bàyyi lépp lu ma jàpp, ñëw jàpp ci ba mu nice. Te yaakaar naa ni man loolu ma seq ak ñoom, ñoom tamit loolu lañ seq ak man. Barki démb fekkante nañ xéewal soirée baaba, ñu ñëw jàpp ci mu nice, macha Allah. Te keneen ak keneen bu xewlee tamit noonu lañ koy defee. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ñëpp c'est la famille, c'est la famille.
Ndeysaan, Aïcha, mi ngi noonu noonu, c'est la famille. Mais Tafa, tarkalla macha Allah, li nga wax ni yaakaar naa ne sunu yaram yi day daw. Te kon xam ne nag balaa mu naan der dañuy bàyyi ba le 14. Le 14 bi nag, képp ku bëgg a dégg nouveauté Tafa Lay ak tonalité de voix boo xamante ne nii dafa bokkut ak yeneen, parce que wax naa ne ko léegi 7 ou 8 mois yoo xamante ni Tafa Lay da koo lëlu toog di liggéey. Tafa, ñu ñëw si deuxième point bi, ñu gis ni tarkalla macha Allah, Baba Meng mu nekk sa mag, sa diggante ak Baba Meng.
Waaw, su ma diggante ak Baaba, loolu biti la fanaan, ndax Baaba yaakaar naa dañoo woyandoo simb, woyandoo mbapat, woyandoo ngénte, woyandoo tànn biir, woyandoo lépp. Kon moom maa ngi moom benn la, famille la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Noonu mu bokkee ak moom ndey ak baay, noonu laa bokkee ak artistes yëpp. Waaye nag ragal pété day xañe wërsëg. Baaba moom Yàlla mooy def, mooy boole, Yàlla moo Sentir ma, ma sentir ko. Bu mu xewlee woo ma, ma ñëw jàpp ci.
Ndeysaan, mu nekk sa féetewaale.
Ah ok, noonu la demee.
Ayca, mi ngi noonu. Tapha Leye, xewi Pikine yi, foo dem Tapha Leye gis nga gis ko fa. Nit ki sax day nekk en état, mu naan non, su ma amee doom Tapha Leye mooy ñëw, wala nit ki buñ koy mayee ñu ne Tapha Leye mooy ñëw. Confiance boobu nan nga ko gagné si population bi?
Waaw, loolu sant Yàlla rek. Xam nga, boo juddoo Pikine, yaroo fi, màggee fi, nit am fi bés ni kenn doyuma ko dul Tapha Leye, loolu sant Yàlla la. Ndax man moom jëmm ju xeebu ji mënuma dara, xamuma dara, waaye nag Yàlla moo ma def ci xolu jaam ñi nga am na ñoo xamante ni Tapha Leye la ñuy wër, am ñoo xamante ni Tapha Leye la ñuy wër. Mais loolu dañ ciy dolli di sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax Yàlla moom mooy xam, mooy boole, moom mooy dogal. Sant rek, waaw, sant rek.
Mi ngi noonu, booy bi nee naa leen booy bi ku mu jommal la wër de, nee na sant rek. Mais Tapha Leye, est-ce que mën nañ leen xaar si featuring?
Waaw, featuring, waaw, maa ngi ci ay bagages. Xam nga dañoo nekk foo xamante ni daa naan tekk-tekk woon la yoon, te am loo xamante ni boo ko fësalee rek, ah, sama genre yi dañoo xaw a doy waar, da nga def tekk rek. Waaye ñu ngi ci ay bagages yoo xamante ni incha Allahu rabbi, ah, ñi ngi koy ñaan laaw mi nga xamante ni moo yor lépp te mooy borom lépp, Yàlla na ci gën a teg loxo. Waaye ñu ngi ci ay mbóot.
Ay ca, ñu ngi si ay mbóot, di kontaane baax a baax a baax ndaw mu Serigne Saliou mi génn chemise bi ak waa Pikine yëpp, di leen wax ni yéen a ngi ak seen émission L'art sur nos écrans. Tout ce qui nous entoure, c'est de l'art, et que l'art de parler n'a pas de secret. Yaakaar naa li ñu def ni art la, ndax yaakaar naa ne moom si art la ne. Tapha, ñu gis art bu njëkk ba ak aaru léegi daal di bëri ay différence, daal di bëri ay mbóot. Ñu bëggoon xam aaru léegi nan nga ko gisee en tant que artiste.
Waaw, aaru léegi doy waar rek, waaye ku yabu, li may wax chaque jour rek, ku yabu jàng nax ëllëg ëllëg tari ba. Waaw, aaru léegi moom dafa doy waar. Boo waxee sax dañ naan waroo wax, mais nañ jàng ñun ñëpp, ñun ñëpp weesuwuñ jàng. Man ba tey damay jàng.
Parce que dañoo gis musique bi léegi si même concept bi lay des muy ambiance. Gisoo ni musique léegi day yeete wala bu yeete it bëriwul?
Waaw, léegi concept bi mooy ambiance. Da ngay gis olof, damay faral di wax naan xew dafay bàyyi mën. Da ngay dégg yaa woyli boo xamante ni woy rek lay def, macha Allah. Waaye nga dégg benn boy bu jën def benn challenge boo xamante ni, waaw, yaa ma gën a xam daal. Xam nga am loo xamante ni man waruma ko wax.
Non, faa nga wax, parce que xam nga tey jii way dañ ko teg si benn base muy way. Da ngay gis sax ba ay comédiens yuy way, maanaam way dañ koo tukkal foo xamante ne ni nekk fu woon bu njëkk ba. Ndax boo xoolee tarkalla, macha Allah, Ndongo Lo li mu def si way, Thione Seck, Baaba Maal, Youssou Ndour, way yooyu noonu ñu doon gis démb, way boo wute nag ak way jamono ji.
Waaw, wuute na. Xam nga lan moo tax léegi affaire dañ ko def affaire de nawetaan? Da ngay dégg benn Tapha Leye bu nekk ci koñam, baat bi xaw a neex tuuti rek, ñu formel ko groupe, mu yor orchestre, ñuy gérer lu leen saf. Te affaire du loolu. Affaire da ngay gëstu. Ñun tagguma sama bopp, waaye damaa gëstu. Ñun dañ doon dem di woy ay mbapat, di woy ay simb ba fajar, duñu am sax 200 francs.
Di way ay kasak.
Di woy kasak, waaw, di woy ay lu ne, woy nañ ko lu ne. Mais léegi loolu amatul. Da ngay gis kenn koo xamante day jékki-jékki rek tëll génne benn affaire.
Du tarbiyu musique.
Tarbiwuñu ko, foofu laay waxee nag. Mais nag ku yabu jàng ko, ndax ëllëg nettali bi, ëllëg bu ñëpp taxawee nga war a def jàngoo ko, ah, su boobaa dañ lay audit de.
Dëgg neexul. Ayca, bu ko defee ñu dem seetaan benn vidéo Tapha Leye, ñu daal di ñëwaat ci plateau bi, l'art sur nos écrans. Gis ngeen loolu noonu nga xamante ne Tapha Leye prestation boobu moom la def, mu am solo trop. Yaakaar naa ne yéen mbokk internet yi yéen a ngi savouré, waaye tamit yéen fan si Tapha Leye yéen a ngi savouré l'art sur nos écrans la. Tapha, secret bi nekk si voix bi.
Waaw, voix bi dafa am loo xamante ni travail la rek ak don. Man fi ma bokk, su ma wooyee kenn du ma laaj lu tax. Man Sangoone Biram jigéen mooy sama maam, moo daan wooye jinne yi. Doo dégg ñu ne sëtu jinne bi jinne du ko jommal gilleen, ndax ak Biramato Koddu sama maam kuli mi ci ngaay jëru mi ci taar bi maa jaar ga ale baaba. Man jàngaaniwu ma, dama juddu mu nekk ci deret bi. Su may nelaw sax boo ma yeeyee xam naa la may wax. Waaw, mais nag sant rek, sant bu wér a wér.
Mi ngi noonu, mais booy bi garaaw na de. Yéen xam ngeen ni booy bi bàyyi leen ko xel. Mais Tapha, soit le 14.
Waaw, su aw le 14, ah, le 14, le 14 bis la, bis la comme bis yëpp, te ñun bis du ñu dépassé. Xam nga lan moo tax? Xéewal dañ faa def lu ne. Xéewal bi ma fay gëm sama bopp di fa dugg, boobu bariwul ndaanaan bu fay dugg.
Di ko def guichet fermé. Barki Mohamed. Waaye mais nag sant rek, bis duñu dépassé te incha Allahu rabbi, le retour de Guilé.
Le retour de Guilé boobu si laay des. Mais Tafa, concept la 14, Sénégal na mën a ambiance, Pikine na mën a ambiance, waaye tamit banlieue bi na mën a ambiance. Te yaakaar naa ni ku ñëw si bis bi rek da ngay jàll ba Caaka Njaay. Bis bi ambiance bi ni muy demee?
Non, bis bi day bëri ay surprise. Xam nga boo waxee ambiance bi ni muy demee, day gars yi du ñu ñëw, da ngay leen di bàyyi ñu ñëw. Bu ñu ñëwee nañ gisal seen bopp.
Ñu mën a découvrir.
Te bu ñu ñëwee nañ xam ni maa fekk suppu kànja ñànki tang moo leen boole. Barke Mouhamed, ku ñëw la 14 di nga xam ne setu Guilé bi du ay fo.
Boo ko Tafa, dafa mel ni sa yaram bi moo laaj ambiance nga gëj a way. Est-ce que ni ngay waxee yaa ngi mel ni kuy wax ak àll na mu way?
Waaw, damaa namu bagage yi nag. Yàlla xam na ni xam nga ko toog 6 mois te woy nekk sa métier. Ko toog 6 mois, 7 mois, ñuy waaj a dugg ci huitième mois, woy nekk sa métier, amoo looy def lu dul woy. Waaw, kon su ma ñëwee dinaa indi lu doy waar. Incha Allah rabbi, ku ñëw ni nga gis ambiance bu doy waar, bëri na surprise. Mais nag maa ngi woo ñëpp, di woon ak ginnaaw raay gi nga xamante ni awma lu dul moom, ndax man maa ngi juddoo Mango ya ma manko ko ñu meer nogay béy. Maa ngi woo maa manko jokko déggoo jàmmoo ginnaaw raay, ah jàmmoo yaakaar képp rek kuy bëgg Tapha Leye, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci, ndax ñun amuñu lu dul ginnaaw raay. Di woowaat nag waa Pikine, ndax bu ñu nee ginnaaw raay mooy Pikine. Ñun ay doomu Pikine lañu, amuñu lu dul Pikine. Te man li may wax ni man léegi nee naa man muusu Pikine sax bu doon bëree moom laay faral. Maa ngi woo Pikine gépp, Icotaf, Ridis, tali bu bees, tali bu mag, Caaroy, ah cité pépinière, maa ngi woo ñëpp na ñëpp ñëw jàpp ci, ndax doomu Pikine moo woote, te Pikine bu wootee yaakaar naa ne doomu Pikine yi dañoo war a ñëw jàpp ci.
Yow boo wootee woy la woy li nga boo wootee ñëpp dañ lay wuyu. Waa Tali Karo tarkalla macha Allah, ah ñoom Cissé, ñoom ñëpp dañuy def teew, ndax yaakaar naa ne Banlieue Fësël TV moom ku ko fa dëgg rek da nga koy daal di wax massa. Dafa lay ñu gis situation Sénégal bu ñu nekkee si art tamit nag dañuy génn tuuti art daal di xool la nga xamante ne nii moom mooy def actualité si Sénégal. Ñu gis immigration clandestine, xale yi di dem si géej gi, ñii di dee. Noo koy jàngatee en tant que artiste ak ban appel nga si lancé?
Waaw, appel bi ma ci lancé rek, barki démb damaa toog, sama benn xarit woo ma téléphone, envoyé may audio yu bari ni ma maa ngi nii dama bëgg a dem ci gaal gi dem Espagne. Mu ne ko yow yaa ngi yor njaboot, yor doom, pour lan ngay dem Espagne di jaar ci ay gaal? Borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Maa ngi wax sama frère yëpp ñu def nànk-nànk, ndax àdduna dara yàggul te bul xëccu dara. Nit yaa ngi xëccu loo xamante ni xamoo sax ndax di nga ko fekkee. Maa ngi ñaan képp koo xamante ni sa wërsëg ma nga fa nag, yal na la Yàlla may vol nga dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, te kenn bu mu xëccu di yëg ci ay gaal ak di def yeneen bagage. Maa ngi ñaan loolu sama mbokk yépp yi may déglu ak ñi ko dégg ñëpp ñëpp ñi may seetaan, maa ngi leen koy ñaan nañ toog te xaar Yàlla, li mu yor jeexul te ñun rek la ko dencal. Waaw, maa ngi lancé appel boobu.
Ayca, mi ngi noonu, yaakaar naa ne appel bi jàll na. Maaye man tamit li ma si dolli wala li ma si sànni rek mooy leen ñun ñi ay nit ñu ñuul lañ, te Yàlla lu mu bind fii àla kulli àll balaa ñoo sunu bakkan yi di rot dañ koy am. Buñ gëmee sunu bopp, li ñu war a dem wuti feneen mën nañ ko toog sunu Sénégal daal di koy liggéey mu daal di jaar yoon. Ndax ko am Tapha Leye, am Baba Meng, am ñeneen ak ñeneen, soxla woo dara feneen, ndax da ngay toog ñi leen mbégal si baax, ñuy bég tey bégale muy xumb te degal si lu baax. Tapha Leye, Pikine, bu ñu nee Pikine dañ koo xam si sot, ndax Ndongo Lo def na fi lu ne, Pape Diouf def na fi lu ne, ñeneen ak ñeneen def na fi lu ne. Est-ce que artiste Pikine yi ñu ngi booloo def communauté wala ñu def benn regroupement boo xamante ne artiste Pikine yëpp ku si xewle ñu daal di génnee benn fonds jàppale la ko, wala ku si am problème ñu génnee dara daal di la siy jàppale?
Waaw, loolu amagul, waaye xam naa ni Yàlla mën na dogal mu am, ndax ci jamonoy corona bi defoon nañu benn initiative bu nice, ñun artiste Pikine yëpp ñu def benn morceau woy ko ci corona bi. Mais boobu ba tey nag gars yi xam naa ni kenn ku ci nekk rek mi ngi sa ruq di liggéey. Mais incha Allahu rabbi loolu lu war a am la, ndax Olof nee na ñu bokk rek ñoo war a ànd, te ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Woy yi neex na, ambiance bi neex na, géer yi neex na, mais lépp dafay jeex. Te damay faral di wax ni bu rafetul léegi du rafet. Dañ ko fexee rafetal, ñu bokk ndey bokk baay, bañ a déglu ni ñuy ñi ñuy jaxase. Waaw, ndax ñi ñuy jaxase ñoom dañuy ànd, te bu ñu jaxasee après du rafet. Yàlla ñu Yàlla jubóole ñun ñëpp, ñun artiste Pikine yëpp. Man ci sama voix maa ngi ñaan man na ñëpp am jàmm. Yàlla na doomu Pikine raw, Yàlla na doomu Pikine raw, Yàlla na ñoom ñëpp, Yàlla bu ci kenn am ndog-ndog, Yàlla nañ jiitu ci kanam.
Pikine dafa am lu nekk si ñun te gars yi dañ ko desee xam. Laaj ma muy lan.
Parce que Ouzin Mbaye day am lu muy lu dafa am lu muy faral di wax, mooy day wax naan bu tooñ teewee, ki tooñ teew, ki àtte tooñ teew, ñu jël tooñ teg ko ci kaw ki tooñ, ki ñu tooñ. Bu boobaa Sénégal njaay ñëpp xam ne Pikine danoo boole doon benn, te Pikine am nañ fi loo xamante ne kenn amu ko. Bu dee si musique, yaakaar naa ne mënoo tudd fenn te tuddoo Pikine. Bu dee si bëre, bu dee si football, bu dee si fecc, ndax am nañ fi Aziz Dabala, ñeneen ak ñeneen. Kon Pikine jot nañu daal di booloo, daal di gëm suñu bopp. Tapha Leye, Grand Théâtre.
Waa Grand Théâtre, xel mi ak xol bi yëpp mi ngi fa, ndax Olof nee na borom bitigu mbagg boo gis, boo xaree xol bi, magasin bu mag nga ciy fekk. Te Tapha Leye mënul de, waaye am na ñu nekk ci ginnaawam ñu ko gëm, ñoo xamante ni kenn safu leen. Ginnaaw raay gii bi ma fi génne ay nit ñuy dem soirée boobu, ñu ci bari xamuñu soirée. Ginnaaw raay bi ma fi gée orchestre di fi samp live, di gée mariage ak ngénte, boobu kenn xalaatul ni nga gée xew. Waaye nag fàtte amu fi, fàtte fàtte lu moo am.
Loolu dama la koy dëggal, parce que loolu ñu ngi doon lu ndaw. Yàgg nañ la seetaan si ay xew boobu duggaguñ sax si Yàlla xam ne animation, présentation. Kon tey ji buñ toogee moom muy seede lu mel nii te ñun ñu fekkee ko, dañ koy daal di seedeel lu mel noonu, ndax yaakaar naa ne yàgg naa ko seetaan xew te moom xamuma sax. Billaay wallaay.
Waaw, bi ñuy gëm suñu bopp, di dëggal suñu bopp, boobu amuñu sax staff, di góorgóorlu. Ahmed Sall li may wax xam na ci bu baax. Ginnaaw raay amul, ah, gëmuma ni am na nit ku ma fi njëkk a samp orchestre zégo de. Waaw, mais nag fàtte amul, fàtte fàtte lu moo am. Mais nag lépp dañ koy teg ci loxo Yàlla, te Yàlla moo yor lépp, te chaque chose à son temps. Grand Théâtre, xol bi ak xalaat beeg yëpp mi ngi fa, mais nag lu jot yomb, ñoo ngi ci.
Est-ce que mën nañ ko xaar si année bi?
Incha Allahu rabbi, mën na nekk. Lu mënta nekk amul, mën naa ne.
Ayca, mi ngi noonu, booy bi dafa bëri fit de. L'art sur nos écrans, tout ce qui nous entoure, c'est de l'art. J'ai tendance à le dire à l'entame de mes propos. Yaakaar naa ni art dëgg ngeen di gis fii, ndax wax naa ne ko l'art de parler n'a pas de secret. Te li muy waxee di ngeen war a xam ne wax bi tegginu na, jaar na si yoon. Artistes yi daal, man xaw ma yow da nga am ku lay conseil en communication.
Waaw, si yaa beaucoup ñoo xamante ni tey c'est balaa maa dugg ci dara, dama leen di woo ñu waxtaan ci. Ahmed Sall mii rek, borom Fësal TV rek, sama conseil la. Kon moom warul toog may def dara loo xamante nii lu jàdd la. Waaw, mënuñu nag, waaye ñi ngi jéem di jéem a communiquer loo xamante ni ku ko déglu sax di nga xamante ni kii. Waaw, mais nag ba tey maa ngi delluwaat di woo waa Pikine yëpp.
Non, Pikine dañuy ñëw.
Waaw, di woowaat sama benn frère boo xamante ni ñu ko gën koo xam ci Saliou Gueye, mbokkum yaayu Moussa Niass, nga xamante ni dama ko jël guddi gi tuddee ko ko, moom muy kenn ci man di Baye Fall, yaakaarlu kuru Serigne Touba. Waaw, maa ngi koy woowaat bu baax a baax, di ko wax bis bi sa bis la. Di woowaat waa praticien, ah, di leen woo bu baax a baax a baax, waa garage bi, sama gaay, di leen woowaat Landing, suma frère, maa ngi leen di woo, Tidiane Koul, ah, Mor Fall, Mamou Demba ak Latin Mété Lofel maa gorong far bay teeñ, mbokkum yaay Jibi Fay, maa ngi leen di woo, di woo ñëpp. Su ma limee damay juum. Képp ku ma tuddee sama bis rek, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci. Monsieur le maire Pape Ndiambe Dieng, maa ngi koy woo, maa ngi woo Ablaye Diop, di woo ñëpp. Di woo nag sama xarit Modou Ndaw Sandene Aram Faxa borom Ndukumaan, ki nga xamante ni lu ma xewle moo ci gaaw. Waaw, di woo Ndeye Ndiaye Tazane, di woo madame la maire Fat Ndiaye, sama yaay, sama xarit, madame la maire. Man Tafa Leye maa ngi lay woo, sa doom, maa ngi bëgg nga jàpp ci bu baax a baax a baax. Dinaa ñëw kër ga. Waaw, dinaa woo, maa ngi woo tamit Isaaxa Diop, le maire des maires, le nu ñu koy waxatee.
Dynamique.
Waaw, le jeune dynamique ki nga xamante ni macha Allah, ci tabaski gi daf ma woo, ma ñëw, mu jox ma xaalis bu bari. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na Yàlla yokk ko, lépp lu mu séntu Yàlla na ci teg loxoom. Di woo nag Papa Ndiaye mu professeur Daouda Ndiaye, maa ngi koy woo, Papa Ndiaye suma mag, suma xarit. Moom ba tey bis bi mu ko déggee ba tey mi ngi ciy sonn, lu ne mi ngi koy def. Waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, mu ñëw jàpp ci. Ajaratu Mati Gueye mooy seen yaay, Alaaji Aliou Ndiaye mi ñuy jooy mooy seen baay, bokkum yaayu professeur Daouda Ndiaye mi nga xam ku ne dégg na bàkk bu ma ko bàkk. Ah Daouda, waa Pikine ñi ngi sa ginnaaw. Maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, ñu ñëw jàpp ci, ndax ñun amuñu lu dul yéen, te kuy wàlliyaan sa dëkk daa tëggul. Di ñuy demee di wooyu waa Grand Dakar wala waa Parcelles wala waa Médina wala feneen, te Pikine am fi ay bonne volonté yoo xamante ni mën nañ cee jàpp.
Pikine ñëpp ay ndaanaan lañ.
Yaa beaucoup de ndaanaan Pikine.
Billaay wallaay.
Dafa bëri ay ndaanaan. Maa ngi woo ñëpp, di woo sama staff, sama gars yi may àndal. Su ma limee damay juum.
Papino Rasoul.
Waaw, Papino Rasoul, ah, Cissé Ngaari, Papino bu sëñ Papa Saliou, taalibe Serigne Babacar Sy boobu nga xamante ni lu ma xewle barki démb la ma jël, ñu dem këram, ñu def ay sutum yu bari. Waaw, suma frère boobu maa ngi koy ñaanal moom it yoonam Yàlla na leer. Di gërëm Ahmed Sall Bu baax a baax, di gërëm Ahmed Sall bu baax a baax, di gërëm sama groupe bi may àndal di liggéey nag. Su ma limee damay juum.
Baye Tama.
Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm suma mag, suma xarit Alaaji Mbub mi nga xamante ni gisoo am na fu ma mën a defee lii fu bari, waaye bi ma Cissé wooyee dañ dem kër Alaaji Mbub, ndax man noonu laa mel, ciment laa. Benn yoon laay tooy, su ma jàppee jàpp naa. Yàlla nañu Yàlla jubóole. Maa ngi woo ñëpp nag, staff bi ñëpp, su ma limee damay juum, sama groupe ñi may jàppale ñëpp te Yàlla tax, maa ngi leen di woo.
Ndeysaan. Ayca, mi ngi noonu, dafa wax sànq loo xamante ne ni sama yaram dafay daw, muy Papi Noël Soul, Papa Saliou. Papa Saliou nekk sama frère. Yaakaar naa ne ba ma kenn gëmulee moo ma gëm, moo ma yóbbu Golden Production, defal ma fa lu ne. Am na lu ñu jot a dund ma ak moom, mais bëggul may toog fi di ko wax. Papa, maa ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla fépp fi nga bëgg a yóbbul structure bi, Yàlla yeggale dafa ak gars yi nekk sa ginnaaw yëpp, ñoom Junior, ñoom Pa Youssou, gars yi baax noonu yëpp. Léegi Tafa, dañuy ñëw si projet yi, ndax yaakaar naa ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ de, te kuy yoddu sëkkan, mais projet yi faaw nga ñëw si.
Waaw, projet yi ñu ngi ci, wax naa ko léegi, nee naa ku yoddu sëxët.
Album.
Waaw, mais dañoo nekk foo xamante ni dafa doy waar. Bu ñu wax nañ.
Ah, bu ñu wax, mais dama gis Pikine leen dafa xaw a manqué si ñoom, mooy artistes yi. Album yi, pourquoi ñu koy négliger album yi?
Waaw, album, xam nga dama wax léegi sànq ci biir wax, nee naa la chaque chose à son temps. Yàlla dafa bind te lim bind du deñ. Yàlla dafa bind te lim bind du deñ. Te Tapha Leye, am na ñoo xamante ni boo xaree Youssou Ndour mooy roi des mbalax, mooy suñu papa, ñun ñëpp ci moom la ñuy jàngee yéeg. Waaye am na ñoo xamante ni Tapha Leye lañ gëm. Am na ñoo xamante ni Tapha Leye lañ gëm. Waaw, moo tax ñu ngi ci suñu ruq di liggéey, te incha Allahu rabbi, bu ñu nit bu ñu toogee di la xaar xaar bu yàgg, booy jénn waroo jénn loo xamante ni day nekk loo xamante ni yombaay la. Moo tax ñu ngi liggéey, te incha Allahu rabbi maa ngi ñaan ci décembre bi sax di ngeen dégg loo xamante ni incha Allahu rabbi.
Garaaw.
Waaw, dina garaaw.
Ànd seeg Cissé.
Ànd ceeg sama gars yi, Cissé moom ñoom ñoo far, ñoom ñoo, c'est la famille, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax ñoom biñ may gëm kenn gëmuma.
Li dafa neex.
Ñuy ànd, waaw, xooluñu lu ma am ak lu ma amul.
Ndeysaan.
Muy Cissé, Youssou Ndiaye, Tafa Socé, Saliou, Tassirou, Biram Mbaye Beuz, Pape Moussa Diop, El Hadj Ndiaye. Su ma limee damay juum, bari na gars yi, bari na. Waaye su ma limee ñooñu rek, ñi ci des xam nañ ni mu demee, Tamsir. Ñoom ñëpp su may gérer dañuy sonn, lu ne la ñuy daj. Waaw, di woowaat nag sama benn jigéen boo xamante ni kenn la ci man, muy Anta Baara. Anta Baara mu Sëriñ Baara, moom daf maa bëgg, gëm ma, am fu ma teg, te maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla mottali si dara Yonent bi. Waaye nag nañ xaar Gille, mi ngi ñëw de.
Waaw.
Mi ngi ñëwaat lu bari.
Mais xam nga lii nii lancement la rek, ndax incha Allah dinañ la fekk répétition.
Incha Allah.
Lu doy waar, fekk échauffement voix bi daal di ñëw.
Incha Allah.
Xam nga, tarkalla macha Allah, léegi bu ko defee rek nga def sa mot de la fin.
Waaw, mot de la fin bi mooy bi ginnaaw bi ñu sante waatee Yàlla rek, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sama wasila Serigne Babacar Sidi Fagay Mata Jawar Ali Boy misal Sambay Naar Fara misal Sambay Naar Coppati Sambay Naar. Man kooku su awma ci moom sago, su may wax si moom sax damay dépassé. Waaw, di gërëm ñëpp nag, di gërëm sama benn sëriñ bu baax a baax, ñu koy gën koo xam ci sëriñ Jili Bousso. Mu baax, bëgg ma, di ma defal ay yoo xamante ni kenn mënu ko wax sax ci télé.
Ndeysaan.
Waaw.
Xam naa di ma boolee moom.
Amul benn problème.
Ndeysaan.
Di santaat sama yaay kuli mi ci ngaay bëri mi ci taar bi maa jaar gaale baaba. Waaw, di ko wax ni na ñaan rek, lépp dina baax.
Na yokk ñaan.
Waaw, lépp dina baax. Di woowaat waa Pikine gépp, di leen wax seen doom Tapha Leye moo leen di woo incha Allahu rabbi la 14 fii ci xéewal gi. Bëgg naa képp koo xamante ni Yàlla mënal na ko nga ñëw jàpp ci.
Mais entrée yi nu muy demee?
Entrée 3000 la.
Ndeysaan.
Incha Allahu rabbi dañ ko yombal.
Mu nekk soirée de retrouvailles.
Muy nekk soirée de retrouvailles.
Ñëpp ñëw.
Ambiance plein. Ah.
Waaw.
Te dina bëri ay surprise yoo xamante ni dina doy waar. Maa ngi woo xale yu jigéen ñi, sama soppe yi, ndax man Yàlla daf maa nattu ma bëri ay soppe yu jigéen.
Ndeysaan.
Xale yu jigéen ñi samay soppe lañ.
Mais Tapha, sa diggante ak xale yi, wax na dëgg, fàtte woon naa ko.
Waaw, ñoom Yàlla moo ma nattoog ñoom. Yàlla moo ma nattu.
Yaa ngi si ñaata?
Non, papa, waxuma ci gàm boobu. Mais Déedéet.
Non, non, faa nga wax si. Xale yaa ngi seetaan de.
Non, xale yi, Yàlla moo ma nattu, damaa bëri ay soppe yoo xamante ni ay jigéen lañ.
Ndeysaan.
Te kóllëre rek moo ma bàyyi ak ñoom ak bëgg te Yàlla rek tax. Waaw, di woowaat nag Pape Bey, damaa juum sànq ci woote bi.
Ndeysaan.
Pape Bey.
Ku lim juum dañ koy eggali fële.
Waaw. Pape Bey le jeune tailleur, borom yëmbal.
Incha Allahu rabbi, le 14 du yomb de. Bu ñëwee di ngeen xam ni Pape Beye ñëw na.
Dañuy sàjji.
Incha Allahu rabbi, yal na Yàlla mottali.
Amin. Aïcha, mi ngi noonu. C'était votre émission L'art sur nos écrans. J'ai tendance à le dire. Tout ce qui nous entoure, c'est de l'art et que l'art de parler n'a pas de secret. Mesdames, messieurs, amis très chers internautes, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen fidélité de rester avec Banlieue Fësël TV. Di leen wax mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Banlieue Fësël TV ak suñu page Instagram Banlieue Fësël TV. Même Tapha Leye tamit am na page Instagram ci def lu doy waar. Tapha Leye rek ngay def mën a savourer foofu sa Instagram.
Si.
Xam nga léegi artistes yi dañoo yaatu, dañoo am ay plateforme. Aïcha, mi ngi noonu. Issa International moo nekkoon si kàddu bi. Li fi jub rek ngeen xam ne Yàlla suñu borom la, li fi dëng ngeen xam ne suñu doy ak suñu matali ñoo ko dëngal. Mën naa mën ñu leen wax tamit ngeen dem abonné suñu page Instagram Issa officiel. Bu ko defee ñu mën di sàjj, di mën di def loo xamante ne day doy waar. Di daje ci beneen émission L'art sur nos écrans si yeneen i fem.